Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na nu bokk jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci taxaw seetlu ci sunu dund gi weesu, ci at mi weesu. Li ñuy taxaw seetlu nag mooy ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala def na ñu dugg ci at mu bees, mu atum jullit. Jullit bu ci nekk war ngaa xool sa bopp ba xam yow loo fi defal Yàlla ci at mi ñu weesu, wala loo fi defal, loo fi def sa digganteeg sa boroom, loo xam ne bu ëllëgee boo faatoo dana la jariñ. Ndax Yàlla dafa bindu àdduna rek ngir ñu ñëw fi rek, mel na ñoo xam ne dañ fiy jaar jàllin woo xam ne lu waay neex def, lu waay neex nekk. Suñu boroom dañoo bind ci àdduna ngir bi ñëwee ci àdduna fii la mën a préparer suñu ëllëg, fii leen ko war a mën a jaamoo, fii la mën a fexe ba ëllëg suñu këru àjjana ñu mën koo jënd. Waaye nag ci ay textes yoo xam ne l'islam dafa dikk tëral lañu ko, nañu jaar leen ci noonu. Kon taxaw seetlu gi ñu war a taxaw seetlu, xam ngeen ne weeru muharram mooy weer wi nga xam ne mooy tàmbali am at, waaye mooy weer wi nga xam ne tamit buñ ci duggee rek at man weesu jeex na. Kon at mii ñu weesu at la moo xam ne tàggu nañu ko dootu del su mukk. Kon sunu dund bokk yi, kenn ku ci nekk nga bàyyi sa xel ne kenn ku nekk ci ñun sa dund ay fan manqué na ci, ay weer manqué na ci, am at manqué na ci. Kenn ku nekk sa dund ay fan manqué na ci, ay weer manqué na ci, am atit manqué na ci, te dootu dellu si mukk ci kaw suuf. Léeg-léeg nga dégg ñu ne bis bu dellu si, bis bu xas dem dootu dellu si. Mbokk yi, loolu ñu bàyyi ci xel. Bis bu xas dem ba nee nañu, waaye boobu moom dellu si wul mukk ci kaw suuf. Kon kenn ku nekk fan bu fan bis boobu bu weesoo, weeroo weesu, at ma weesu, sa dund ay bis jàll na ci, ay weer jàll na ci, am at jàll na ci. Kon loolu war nañ cee taxaw seetlu bu baax a baax. Ginnaaw loolu am na nag, léegi nag bi fan yi jàll ak ay bis ak weer yi, lan la ñu yóbbaaleel, lan lañ tàggatoo ak moom, loolee lu mat a bàyyi xel la. Ndax war nañu am lay woo xam ne moom la ñuy lay ne lii kat la nekk woon ba at mi jeex lii jàll, wala bu ëllëgee bu ñu tegee su kanam sunu borom subhanahu wa taala tamit ñu am lay woo xam ne dana taxit ñu xam ne ñun góorgóorlu woon nañ ci at mi nga xam ne at mi weesu la. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Xam ngeen ne jullit boo gis ci kaw suuf tabiaam mooy jëf ak fàtte. Yàlla nag du juum du jaawale, Yàlla du juum du jaawale. Moo waral jëf yi benn doomu aadama bu Yàlla di jaawale moroomam amut. Tooñ teg benn doomu aadama tamit bu jaawale Yàlla di boor jaawale moroomam amut. Yàlla du juum du jaawale. Kenn ku ci nekk rek la nga jëf la la jox. Su dee lu baax fa lillaahi alhamdu, bu dee safaan lu baax fa lillaahi alhamdu. Doomu aadama nag moom dana juum, dana jaawale, waaye Yàlla moom loolu amu ci moom. Kon am na lu nekk suñ kanam duñu xaar, mooy bis penc yowmal xiyaam. Te kenn ku nekk ci ñun da nga ko taxaw. Te képp ku fa taxaw da nga jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala, mu lijjanti sa borom, muy lijjanti say mbir. Ginnaaw nag bis boobu dana fa taxaw te mi ngi suñ kanam. Bu ñuy jëf nañ jëfal bis boobaay, te bañ a jëfal àdduna ji ñu nekk. Wa sa yuwaajihuna yawmal qiyaamati bima amilna. Mooy lan? Mbooleem luñ jëf nu mën a toll, muy lu baax muy lu bon, dana na ko dërr ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala. Bu dee lu baax xayrun, bu dee safaanu lu baax nekk ñoo xam ne yaa ko jëf. Suñu borom wax na ci alquran ne fàttaliku leen bis ba nga xam ne yawma yab'asuhumullahu jami'an fa yunabbihum bima amilu. Bis ba Yàlla di dekkal ñépp, kenn ku ci nekk la nga jëfoon mu indi la ko. Bis boobu lu ma fàttaliku, fa yunabbihum bima amilu ahsaahu llahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Yàlla lépp lu ngeen gis rek ci kaw suuf, Yàlla seede na loolu. Léegi-léegi nit dugg ci barab jàpp na ne ah Yàlla gisuma, Yàlla gisu la, yaa nax sa bopp. Doomu aadama yi la gisu, waaye Yàlla gis na la. Ñi la Yàlla boole sax ñoo la njëkk a gis, muy Raqiib ak Atiid. Kon nañ fàttaliku bis ba Yàlla di dekkal doomu aadama yi, nga xam ne mbooleem luñ jëfoon Yàlla dana ko takk. Mi ngi mel ne Téléphone bi enregistré, wala caméra bi filmé, wala rajo bi enregistré. Nga xam ne boo paree boo tegaatee la nga enregistré de day mel ne tey la woon nga ko soog di enregistré. Suñu borom nag moo raw matériel yooyu ak enregistré ak suñu borom ak enregistré ñaari malaayka yi ñoo raw loolu. Yawmal xiyaam akbar nit dana dikk ñu ne ko yaa defoon nangam sax mu miin ko, fekk ba ko Yàlla di enregistré ak di filmé moom xam yëgu ko woon, wala bu ko yëgee tamit dem na foo xam ne jàpp na ne moom kenn gisu ko, te fekk na bàyyiwul borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolee lu mat a bàyyi xel la. Ca Yàlla bàyyiwul lu ndaw, bàyyiwul lu rëy. Lu ndaw lu baax bàyyiwu ko, lu rëy lu baax bàyyiwu ko, lu ndaw lu bonit bàyyiwu ko, lu rëy lu bonit bàyyiwu ko. Wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuura iqra kitaabaka kafa bi nafsika alyawma alayka xasiba. Su borom nee na képp koo xam ne faatu nga ban suul la ba wal la gannaaw, malaaka yi nga xam ne ñoo ñëw ci biir bàmmeel di laaj gannaaw bu ruumaan jàllee, nga xam ne borom xam-xam dañuy wax ne ruumaan mooy njëkk a ñëw. Bu ñëwee lan lay wax? Uktub maa kunta ta'mal fi dunya, li nga daan jëf ci àdduna bind ko. Soo ne aw ma xalima mu la say baaraam, aw ma daam mooy la say lor, aw ma këyit mooy la perkal bi lay jeex. Gannaaw ñoo ñaar ñooñu am na ñaar ñuy dikkaat ñoo wax Munkar ak Nakiir. Sëñ Tuubaa nee na wa kullun xaa'ifun min zayn hatta al malaa'ikati duna mayn, ñépp leen ragal Munkar ak Nakiir. Ñooñee nag buñ jàllee ba laaj li war a jaar yépp, dañuy jël sa téere jëf bi nga li nga doon jëf ci àdduna, ab téere lañ koy def. Wa kullu insanin alzam wa kulla insanin alzamnaahu ta'iruhu fi unuqihi. Sa téere jëf dañ la koy takkal sa baat. Saa yi nu walee buftum ñaareel bi ba ñëpp bal la ci pax yi, ñëpp génn jubal yawmal qiyaamati akbar, ñu ne iqra kitaabak, jàngal sa li nga doon jëf. Léeg-léeg dañuy dana tepp téeréem di jàng ba àgg fenn bañ a jàng, bañ koo liir te ko ah su borom na ko liiral ba nga koy def rusoo ma woon joxal rek, da nga ko liir de. Yàlla tamit ku baax la, moo waral jullit ak mbokkum jullit dana war a suturante. Suñu borom dana suturaal nit ëllëg. Sutura lu baax la ci kaw suuf, waaye xotti sutura ak xotti worma ci mbokkum jullit ab jullit waru ko def. Kon nag fàttaliku leen bis ba nga xam ne kenn ku nekk sa téereb jëf da nga ko tepp jàngal ko sa bopp. Wa kullu insaanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi. Waaye dégg la wax iqra kitaabaka kafa bi nafsika. Tey jii kat li nga daan jëf mooy sa seede. Kon nag loola nan ci bàyyi xel. Loolu nag lu mat a seetlu la ci at mii ñu weesu laata ñuy dugg ci at mii ñu nekk. Bokk yi, xam ngeen ne tamit lu bari mu ngi ñuy bett ci sunu dund, moo xam suñuy jëf la, moo xam ju baax la, moo xam safaanu lu baax la. Moo tax suñu borom wax na ëllëg yawmal qiyaamati akbar, nit dana gis téereb jëfam lu mu jortul woon ne moom moo ko jëf. Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun. Nit dana fekk ci téereb jëfam loo xam ne day jàpp ne moom jëful loolu, fekk na moo ko jëf sax. Loolu ñu bàyyi ci xel. Kon kenn ku nekk ci ñun wala natt sa bakkan ci at mii dee, at mii jeex ba dugg ci at mu bees mii. Bu fekkee ne fa in wajadnaa xayran fal nahmadillah, bu fekkee ne liñ ci jëfoon, liñ doon jëf ci at mi wees lu baax la, ñun ñëpp ñu bokk sant Yàlla. Waaye bu fekkee ne safaanu lu baax la, ñu boole tuub te jéggalu Yàlla, ca jublu Yàlla, ca bañ a dellu ca lan doon def ba tax ñuy tuub ca jéggalu Yàlla, ca jublu Yàlla. Bokk yi, Alxasanul Bashari waxoon na nee na bis bu ci nekk, bis bu fa xajar fa fajar xaree, nee da ngay dégg genn kàddu guy woote yaa ibna aadama. Nee na bis boobu danaan ana xalqun jadid, man bis bu yees laa wala bind bu bees laa. Maanaam kon bis boobee mooy ana xalqun jadid. Wa ala amalika sahid, li ngay jëf tey ji ci bis bu tey bii ba jant bi so, man mi maa koy seede. Kon nag na nga góor-góorlu ba am yóbbal bu baax boo yóbbul ca bis boobee. Lan lay wax?
Saa yu ma xasee jàll dootuma dellu si mukk man tey. Saa yu ma xasee bis bi jàll, bisu tey ajjuma bi bu dellu see dootu dellu si mukk ba koroog saa ji taxaw. Beneen ajjuma kay moo ñëw, waaye bii mu jàll. La a'udu ila yawmil qiyama. Kon ginnaaw bis bu set mu wax loolu, kon fexeel ba bis bu ni bis bu jant bi so rek yow am lu baax loolu lu mu la yóbbaale. Mu dellu waxaat ne inna la nafrahu bil ayaami naqta'uha wa kullu yawmin mada yutni min al ajali. Al Hasan Basri nee na bés bu set bu ñu xëyee rek ñun ñu ngi gën a bëgg. Doomu aadama bu ci nekk xalaatoo sax na yow balaa ngoon a jot sa ruu génn. Te nee na bis bu jot boo bis boo xëyee rek sag dee di gën a jege si. Bis boo xëyee rek sag dee di gën a jege si. Wa kullu yawmin mada yutni min al ajal. Bis bu dem rek sag dee di gën a jege si. Mu ne kon na nga jëf, na nga jëf balaa faatoo ñëw. Fa amal li nafsika qabla al mawti mujtahidan fa innama ribhu wal xusraan fi l amal. Bénéfice ak tanu mi ngi ci jëf. Benn nga jëf lu baax am rëpp, wala nga jëf safaanu lu baax am xusraan. Kon mbokk yi, loolu ab taxaw seetlu la boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko mën a taxaw seetlu ci at mii ñu weesu. Luñ fi defal Yàlla, luñ fi def lu baax, luñ fi wax lu baax, fu ñu fi dem fu baax, luñ fi seedal lu baax, loolu lépp war nañ koo taxaw seetlu. Àdduna du xëy rek lijjanti koppar. Jullit yu bari buñ xëyee nu ma amee koppar lañu lijjanti, nu ma fexe ba am kër, nu ma fexe ba am nangam. Waaye bésu tey bii lu ma fiy defal Yàlla du bari, du bari, du bari ñuy xëy ca loola. Kon nani natt suñu bopp, di jëmale suñu bopp, di xalaat ak di xalaat suñu bopp, di xool suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Ku jàpp kër ne ku ko jàppal kër ne amoo kër, ndax at mi moom mii weesu nii 1441 dootu ñëwati ba faw dem na. 42 nga nekk ca xamu ba xam balaa 42 da nga faatoom déet, balaa 43 kenn xamul ba xam da nga faatoom déet. Kon nan góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom, bàyyi caaxaan yi, bàyyi pom yi, bàyyi lu bon, bàyyi fu ñu koy defee bañ faa jaar. Pom yi bari na lool, caaxaan yi bari na lool, natt yi di Yàlla dañu natt saa su ne buñ ko seetee, njaalo gu bari gi, sàcc gu bari gi, naan sàngara gu bari gi, taxawaalu gu bari gi, dégg nga, trian gu bari gi rek moo ko waral. Moo tax Yàlla faw mu ñuy teg am natt. Kon nan tuub, nan tuubal suñu borom, tuubal suñu borom subhanahu wa taala, toroxlu jublu ci moom te bàyyi àdduna bu bon mii. Tomb ñaareel bi moo di, xam ngeen ne weer wi am na ay xew-xew yu ci am, ni ko bayaanka bi doon waxe léegi. Xew-xew yooyu benn jiituwut yi, ku mën a woor nga woor ci fukki fan yi Tamxarit. Ku ko mën a woor na nga ko woor. Xam ngeen ne yonent Yàlla Muusa alayhi wasalaam, Yàlla mayoon na ko ci ndam, waaye nag Yàlla labal na ci Firawna. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne ci fukki fan yu Tamxarit yooyu, ci xadis boo xam ne mi ngi Sahih Buxaari, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qaala xadima nabi sallallahu alayhi wa sallam al madina fa ra'a al yahud tasuumu yawma ashura fa qaala ma hada? Qaalu hada yawmun salihun, hada yawmun naja allahu bani israila min udwihim fa saamahu Musa. Qaala axaqu bi Musa minkum. Salaa sallam bi mu demee ne leen bis bii ngeen di woor lu ko waral? Mu ne mooy bis bii bi Yàlla musale woon yonte Yàlla Musa ci waa bani Israil, moo waral saa yu bis bi dikkee ñu di ko woor. Yonent bi ne maa gën a yey Musa ci woor ko. Koroog la yonent bi sam tàmbalee woor, digal saxaaba yi ñu di ko woor. Ku mën a woor Taasu'a muy suba, muy samedi bi ak dimanche, ku ko mën a woor na nga ko woor. Yonent bi nisaroon na ko, waaye at laataan may des mu wàcc liggéey. Nisaroon na ko waaye laataan may des mu wàcc liggéey. Moo tax nisar yonent boobu ku ko mën di mottali nga mottali ko, mooy at Taasu'a wal Ashura. Ku mën a woor samedi bi ak dimanche bi nga woor ko. Xadis yi ci rot yépp nag, yi ci gën a dëgër ñu di ko wax daanaka koor gi la. Ahlu sunna, bu ngeen demee ci ahlu sunna, laneen yi ci def yépp dañ koy dàq. Ci téere mag ñi képp ngay dem fekk ko fi. Lu mu nekk Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmad Bamba, ku dem dañ ci fekk mu ne la sawmun salaatun silatun xuslun, maanaam woor, julli, dégg nga, jokku bokk, sangu farata, sarxe, lelli saywe, seetu ku wopp, ziyaara ji borom xam-xam, raay bopp jirim, jàng lixlaas alf, Suural sa njaboot, tusngalu. Yooyu ci téere mag ñi nga koy fekk, te mag ñi nag lu indi lu na dëgg la. Waaye ahlu sunna moom yëpp dañ koy dàq. Ñoom liñ ci gën a fonk, gën ko cee yaatal mooy koor gi. Seeni hadis yu bari bu nga ci demee loolu nga ci fekk. Kon yooyu Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, ku ko mën nga def ko, muy woor, julli, booy sangu nga sangu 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 janaba, lelli say we, dégg nga, dox ak bokk, tusngalu, seetu ko wopp, ziyaara ji borom xam-xam, ray bopp jirim, jàng qul huwallahu 1000 yoon. Yeneen xew-xew yi ci am mooy yontu Yàlla Yunus, xam ngeen ne bi ko jën wi wannee ci bisub Ashura googu, ci ñetti lëndëm yooyu mu nekkoon, ci bisub Ashura ci la génn, bam naan laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin. Yontu Yàlla Yusuf ban ko jàppale ca jubbu ga, muy ca bënn ga, moom it bisub Ashura la ko Yàlla musal. Gis ngeen gaalu Nuux ga, Seydina Isa wax na ne ci la juddu, dégg nga, gaalu Nuux ga tamit ca la ceeroon ca doj wa, ci la suñu Borom musal woon Seydina Ibrahima alayhi salaam, ci la yëkkati woon yonent Yàlla Idris, ci la yëkkati woon ak ruug Seydina Isa. Yooyu yëpp ay xew-xew la yoo xam ne xew na ci bisub Ashura. Kon loolu mooy yenn ci xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci fukki fan itam xarit. Waaye am na bi nga boo xam ne ahlu Shia ñoom dem nañ ba di ko doxale noo xam ne lu day waar la, jël ay dara di taqal seeni yaram, wala ñu mën na ñuy gàjju. Mooy lan? Mooy dañuy fàttaliku ne ci yoon Xuseynu ci Karbala, nga xam ne ci bis bii, bis Ashura boobu ci lañ ko royoon, ba tax ñoom ñuy def loolu. Waaye am na ci loo xam ne alxulu fi diini la, donte ahlu sunna ñoom lu bari ñu ngi koy inkaar, waaye li nga xam ne nekk na ci téere mag ñi nan ca dem, muy ci Masaalikul Jinaan wala ci yeneen téere yi nga xam ne téere Cheikh Abdul Qadir Jilaani la, bu ngeen dem ci fekk, ku dem fekk ca yi nga xam ne moom laa doon wax léegi. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. At mi Yàlla bu mu nekk suñ mujjantalum at, at mi ñu weesu lépp luñ fa mooy Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Lépp luñ fi def ci lu baax Yàlla nañ ko Yàlla fulal. At mi ñu duggit Yàlla nañ ko jeexal nañ jeexale at yépp, te buñ koy jeexalit Yàlla nañ ko jeexal ci tal ak wóor ak fekke. Yàlla dàqal ñu balaa yeeg musiba yeeg yépp. Ñu leen fàttaliwaat waxi docteur yi, da leen takk masque yi, cay diwu sel yi, ca bàyyi joxante loxo bi, cay moytandiku lépp loo xam ne indi tawat ji. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin, amin.